Ku ñu seetaan ci luttetv.com, tey yéen a ngi jàkkaarloog Modou Anta, le grand champion de Thiès. Modou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Beuz.
Modou, nga jóge ci bés bu mag le 4 avril, nga bëri ci waaye am ci benn déception. Modou, noo dundee loolu?
Waaw, sant Yàlla baax rek, Beuz. Xam nga, di julli ci Yonent bi, sant suñu waa ñaari waa, sant suñu sëriñ Maam Saliou, sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Ah, xam nga, combat bi nag moom, waaw, liñ ci waroon lépp, Beuz, def nañ ko. Mais xam nga, waaw, jaam moom bu di da ngay sawar rek, mais suñu borom mooy dogalam. Waaw, nangu nañ dogal bi nag bu wér a wér a wér. Waaw, di sant Yàlla rek, xam nga, di ñaanal tamit suma adversaire, xam nga, Yàlla ko ndam li jik. Di sant tamit ñi ma jàppale ñëpp ci combat bi, di sant suma supporters yi nekk Sénégal ak ñi nekkul Sénégal. Te di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax ci combat bi. Di leen xamal ne, xam nga, ni ñu ko bëggee woon ak ni ko suñu borom dogalal du doon benn. Mais nag, xam nga, ñu ngi ciy jégalu supporters yi yëpp daal.
Bëri na ay supporters yoo xam jàpp nañ ni Modou indiwul forme. Ñooñu lan nga leen di tontu? Parce que tamit Modou dafa mel ni Modou bu bëri woon ak Zarko, bëri ak Baye Mandione keroog, du boobu la ñu gis de.
Waaw, xam nga, tey jii maanaam supporters yi, xam nga, dañuy analyser, yor seen xel tamit di xalaat. Te day am loo xamante ni tamit dañ koo am ci ñun. Déglu naa leen nag ñoom ñëpp, xam nga, ñoom ñëpp déglu naa leen. Li ñu wax tamit dégg naa ko, te li ñu wax rek ci loolu laay def. Incha Allah bu fekkee Modou Anta ba daan gis gisatuñ ko, non, dinañ gis Modou Anta ba daan gis bu neexee Yàlla.
Mais Modou, pour yow, lan moo la xañ ndam sa diggante ak Diène Kaïré?
Yàlla.
Waaw, Yàlla mooy xañ, mooy maye, mais nag techniquement ak physiquement yow, wala lan nga xalaat ni daal moom moo la manqué woon ci combat bi?
Waaw, combat bi daal moom liñ ci waroon a def, Beuz, lépp def nañ ko. Ndam nag Yàlla moom moo ko ñaari dugg mais benn ay génn. Yàlla tey jël la faral, nangu nañ ko. Xam nga li ma waxoon laay waxaat rek, di jégaluwaat suma supporter yi rek bu baax a baax a baax, fépp fu nekk nag ci monde bi quoi. Waaye.
Bu combat ak Diène Kaïré taxawaatoon tey, ñu ne la dans 3 mois, lan ngay changer ci préparation bi?
Non, ci préparation moom yaakaar naa amul luñ ciy changé quoi, xanaa dañuy yokkaat rek. Te même combat bu mu mën di amaat li des suñu carrière tamit dañuy yokk rek. Waaw, yokk liggéey bi rek instant yii nii pour mën a jëm ci kanam bu baax a baax, ndax xam na ni tamit am na lu ñuy xaar te li ñuy xaar yombul. Instant yii nii daal maanaam Beuz, wax ji fi mu toll nii jëratul muy bari. Li ëpp solo mooy takkaat daal yi, duggaat ci terrain bi, liggéeyaat, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu combat balaa saison bi tëj ñu exploité.
Nga rectifier le tir rapidement.
Waaw, ñu.
Dégg naa la sànq ngay wax ak staff Gaston Production, dafa mel ni am na combat bu ñuy dox de.
Waaw, xam nga Gas moom suma père la quoi. Ñu muy proposé ay combat, mais nag mooy li ma lay wax rek, man amu problème adversaire, mën naa bëri ci kaw, mën naa bëri ci suuf. Képp ku ci làmb, képp ku ci làmb dox sama diggante moom rek amul problème quoi.
Mais kan moo la gënal yow, boo lu la gënal tey ci adversaire yi? Ki revanche wala combat jànk, lan moo la ci gënal?
Non, Beuz, yow daa mel na ngaa dégg suñu waxtaan quoi, waaye combat yi may wax yëpp bu ci ñëw baax la.
Revanche wala combat jànk, wax ma rek bu la gënal.
Non, xam nga làmb ji moom lu yomb amul, revanche sax amul revanche bu ci yomb. Waaw, noonu la demee te revanche boobu noonu tamit, ah, bu ñëwee baax na.
Non, mais am na koo xamante ne moom dégg naa kenn du ko ñeme tudd ci ay interview de Zarko, léegi dafa yokk doole de.
Kenn la ci Zarko?
Gis nga ko ci Instagram bi, temps yi dooleem bi dafa bari de.
Non, Zarko ba muy ëpp doole laa ko daan.
Léegi dafa néew doole daal nga jàpp.
Non, Zarko néewul doole, Zarko borom baax la nag, télé sportif la quoi. Xam nga dañ koy wax rek, xam nga na dikkaat tamit, bu demee wuti doole tamit na dikkaat, parce que moom xam nga jeune la te làmb ji daf koy yaakaar, te làmb ji dafa rafet ay mbër.
Dëgg la.
Mbër yooyu noonu dañoo war a replier wu dikkaat, xam nga, nekkaat ci làmb ji, parce que tamit loolu bokk na tamit ci li gën a wàññi làmb daal.
Dëgg la.
Ay Zarko ak seet ñeneen ñi mel ni ñoom quoi. Waaw, ñooñu ñëpp dañoo war a dikkaat nag, ñu nekkaat ci làmb ji quoi.
Su ma tàggatoo ak yow te posé wu ma la benn question, amateur dina ma mere. Modou Anta, keroog 4 avril tuusoo da nga tardé, lan moo tax?
Waaw Beuz, loolu lépp xam nga du dara, ak xaj na guddee ci yoon bi la rek, ndax kenn ku ne xam na ni Thiès la ñuy jógee di ñëw Dakar.
Mais yàgg ngaa jóge Thiès di ñëw Dakar te tardé, mosoo tardé nii ni nga tardé nii. Lii la moo ko waral, Modou Anta?
Waaw, mais loolu dara waralu ko, xam nga laam moom dafa bari ay tegtal, mooy comme li may wax rek, xam nga laam dafa xaw a bari ay tegtal, ki dañoo xaw a am retard bu tuuti rek.
Ci kër ga nga ci kër ga wala ci yoon bi?
Non, ci yoon bi nag. Retard bi ma gën a téye nag moom, ah, Non, ci yoon bi la nag.
Ban heure nga génn sa kër?
Sama kër teel naa faa génn, mais yoon bi moom moo xatoon. Xam nga man sama kër, diggante sama buntu kër ba ngay agsi premier pont, foofu yoon bi dafa xaw a tax ku yaatu yenn yaatu yooyu, te boobu keroog li ma toppoon ci ay boromi moto, xam nga escorte moo xaw a xatal yoon bi quoi. Moo tax ñu xaw a retard. Mais tamit yooyu yëpp dañ ciy tirer ay leçons pour en cas ëllëg quoi.
Incha Allahu rabbi.
Bu laajee ñu jug 8 heures ci suba sax, dinañ jug 8 heures ci suba pour bañ a.
Incha parce que su tuus moom ñu bëri bëggoon nañ ko gis te gisuñu ko.
Waaye li ma répété woon sax dafa garaaw.
Mais nga may ñu ko sa diggante ak Zarko rek.
Ah yow, peut sama combat ak Zarko la lay dox.
Ah, yaakaar naa moom laa dégg sànq, macha Allah. Jën kon.
Ah waaw, mais Yàlla baax na bu fekkee tamit xam nga ñun daal ñu ngi fi toog di xaar lamb lañ fi nekkal, ñu ngi toog di xaar kuñ lamb boole rek pare nañ pour bëre.
Jaajëf Modou, kontaan ci yow.
Jaajëf Beuz, jaajëf.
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 Ah mbokk yi, ginnaaw bu ñu waxtaanee ak Modou Anta ba pare, ñu ngi nii jàkkaarloog Diène Kaïré. Mais Diène, dafa mel na nga am kersa, da ngay nuyu Modou Anta di sëgg quoi, nu mu demee noonu?
Non, même pas sax, demeewul loolu.
Da nga am kersa ci li nga def grand bi quoi.
Waaw, gis nga loolu tamit, xam nga rek. Waaw, mooy loolu.
Mais gëmoon nga ni nii lay demee, gëmoon nga ni nii lay demee bi ñu la joxee combat bi?
Waaw, xam nga, sant Yàlla avant tout daal, xam nga, mais làmb moom gëm-gëm boobu la ñëpp war a am. Muy man, muy moom ak keneen. Waaw, mais doo jël avance bu ba pare di am da ngay looy hésité wala dara. Kon xam nga bañ ko jël.
Bi yoon xanaa da nga ne paa bi bul ma conseillé, bul ma wax dara.
Ah non.
Bi yoon da nga ko ne bëri xale laay bëree.
Waaw, bëri xale, xam nga. Xam nga am na fu ñu jóge woon, xam nga. Dégg say critique tamit, loolu jàng ci mu doon ay leçon, parce que sportif da ngay nangu critique. Jaaree fa nag, xam nga, bii baa ñëw, xam nga, doxal suñu yëf daal.
Bi yoon da nga dëggal sa bopp daal ci combat bi.
Waaw, gis nga, yaa ma gën a xam.
Combat bi yëgoon nga ci sa bopp physiquement bi nga toogee nag ba gis sa adversaire tardé ñëwul? Sa xel ci lu mu dem?
Waaw, xam nga, ba mu tardé jaaxaloon na ma, parce que xam nga ak fi mu jógee sori na, waroon na gën a peut-être mën a teel a jóg, mais doo xam lu ko téye quoi, parce que Dakar ak Thiès lu ne xaj na fi. Xalaat naa benn sax yéen nañ ba dem ba foog ne peut-être dara la. Te buñ ko gisee dañ sant Yàlla, xam nga. Tardé ak làmb ñoo ànd tamit.
Bi nga ko gisee sa fit dafa ne tëf wala da sa xol dafa sedd?
Yàlla wax Yàlla, mais bu ñëwul woon après da ngay yokkaat entraînement yi, ngeen dabaliwaat beneen journée.
Dëgg la.
Mais buñ ko gisee da ngay sant Yàlla. Waaw.
Gis nga sa adversaire bu mu simmeekoo, lan moo ko manqué?
Ah, ba mu simee ko indi na état de si man. Indi na physique, indi na dagg, xam nga. Ku ko gis xam loolu. Te loolu la sport quoi.
Mel ni na nga nëbboon sa bopp amateur yi, saa yoo ñëwee takk say sol say blouson ak say longue manche ak yooyu ci suuf, fekk yaa ngi ak état boobu doy waar.
Non, demeewul noonu sax affaire yi moom, xam nga. Daa am nit ñu mel noonu, am na nit ñoo xam boo solee yére da ngay tuuti. Bëri na si nit. Moom la ñu fausse maigre, xam nga, fausse maigre. Waaw, boo simee ko nag ci la gars yi doo gis nga liggéey, mais boo solee yére gars yi dañuy ñeme daal.
Mais léegi yow daan Modou Anta tax nga ñeme Ama Neex ba ñuy dox sa combat ak Ama Neex, sa yaram di commencé tàng fu mu toll nii jéem.
Non, déedéet, Ama Neex moom gars yi ñoo koy tudd sax, Yàlla xam na ko. Champion la nag, mbër la, mais gars yi ñoo ma topp Ama Neex, Ama Neex, mais man moom maa ngi fu mbër yëpp, bu dama koy visé wala dara. Parce que yàgg nañ dox suñu combat, mu ne booy bëreewu ma ak moom ak duma morom moom. Comprendre nga? Kon bii baax bu ma daanee nit ñi di wax, xam nga.
Mais yow pare nga pour jël avance am?
Pare naa pour jël mbër yëpp.
Mais Modou Anta da nga ko visé woon, est-ce que am na beneen mbër boo bëgg a bëril comme ni nga bëggoon bëreeg Modou Anta?
Non, déedéet, fi mu toll nii moom waaw, objectif bi loolu la woon, jaaree ci moom pour dugg si gars yi, xam nga, te Yàlla sotti na ko.
Limal ma gars yi ñan la.
Non, gars yi doo lim, du ma lim.
Non, catégorie bi quoi, catégorie bi.
Boo limee rek combat yi yàqu.
Ay ñoom Lac Rose yooyu noonu.
Boo limee rek combat yi yàqu.
Waaw. Mais tey Diène, lan mooy ay objectif am ci làmb?
Waaw, Diène objectif bi mooy, xam nga, yegg fi mbër di yegg rek. Lépp bépp mbër bu dugg ci làmb takk ngeen li ngay rêvé, loolu la ñuy rêvé, indil ko waa Ndakaaru, Medina ak ñëpp daal.
Diène, lan ngay wax sa père Lac de Guiers numéro 1 depuis États-Unis?
Sama père moom dama koy nuyu baax, xam nga, di ko sant, di ko gërëm, ndax moom bañ juddoo ba léegi daal mën naa ne bàyyiwul. Sama papa la, xam nga, di nuyu waa këram, waa Mbaaw, seen yaay Awa Tall ak ñëpp daal. Di ñaanal doomu tam bébé nag mu xam nga dem ba doon roi des arènes. Père moom xam nga amuñu fayam, Yàlla lañ koy bàyyi rek, suñu papa la, xam nga. Di nuyu waa États-Unis bu mu nekk yëpp nag, États-Unis cat ba cat, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp.
Gi sa préparation dafa mel ni ci gii nga ko defee. Lan moo lan gi lan la la indil physiquement?
Waaw, gii moom ku ne xam na ne ay entraînement moom dafa metti. Waaw, te combat ba mu taxawee rek laa ne gars yi bii si gii laa koy pare. Parce que xam nga dama doon jël ay poids yoo xam ne peut-être daf may sonal, te gii moom wax dëgg Yàlla dina liggéey souplesse, liggéey la doole, te doole bu nëbbu lay doon boo xam ne sax gars yi duñ ko gis. Yow mi di liggéey yaa mën a xam sa bopp. Di nuyu Ousmane Si tamit ma fayal année bi yëpp, tamit ñoom benn alum ndoy ñëpp. Te gii daal mention spéciale. Waaw, liggéey na ma, teg na ma lu metti, daw ma onkuwuma.
Incha Allah damay dem gën ko jox sama bopp mu ray ma benn yoon.
Macha Allah. Li ma lay mujjee laaj mooy sa papa. Bi ngeen duggee ci géew bi, lan la la mujjee wax bi ngeen di tàggatoo? Kàddu gum la mujjee wax, Diène, lan la?
Waaw, li mu wax mooy xam nga góorgóorlu, comprendre nga jox sa adversaire cër, nga respecté ko. Làmb ji nag boo demee si biir géew bi yaa xam li nga fay fekk, mënu ma la ne xeexal wala bëreel, mais li nga fay fekk si saa si daal doxalal noonu, ndax pare nga bëre, pare nga xeex, ñaanal ma quoi, loolu la ma wax.
Loolu la mujjee wax.
Waaw, loolu la mujjee wax.
Sa yaram daw.
Waaw, xam nga rek comme d'habitude mooy loolu.
Bi nga
xabtal ñu bu baax.
Bi nga daanee, sa xel ci lu mu njëkk a dem, bi ngay xëcc flèche bi, sa xel ci lu mu njëkk a dem?
Waaw, flèche bi rek mooy ñi ne sama ginnaaw.
Ci la.
Paa bi dëgg la, mais ñi ne sama ginnaaw yëpp, surtout supporters yi, amuñu seen fay, ñi ñëw ak ñi ñëwul.
Macha Allah.
Man saa yu ma daanee gis ñoom ñu libéré wu rek, man damay libéré wu.
Macha Allah.
Waaw, di wax ne flèche bi dencaat nañ ko, di ko gën a daas, di xaaraat. Waaw.
Macha Allah. Lan ngay tàggatoo sa gaay yi, ah, lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñii moom, ñii aw ma seen fay, xam nga dañ nañ ci combat bi lu ne. Wax dëgg yàlla, ñii Medina la, ñii samay raq lañ, ñii samay deret lañ daal ñëpp. Di leen sant, di sant ko ci mel ni Baba Diaw, xam nga ko Thiam production. Këram laa nekk, fa laay pare, xam nga jox ma fa lépp, namu ma dara ci kër gi. Moom soxna Awa, di leen sant, di sant Medina bi yëpp, moo la Soumbédioune yeeg village artisanal, canal 4 cat ba cat, cité Asecna Derklé, cité Marine, Castor.
Macha Allah.
Xaar yàlla asalam daal, Ndakaaru.
Ñëpp.
Grand Yoff, xam nga mbokk séeréer yi tamit, fogole séeréer xam maxey simna nuun, gidma nuun, njoka nuun a njal, sant a nuun, ñaanana nuun jam, ga'am nen ndamtaxama.
Jërëjëf.
Yasam roga rabda nuun fop.
Jërëjëf.
Joolaa yeeg Casamance ñëpp daal sant nañ ñi jàpp si combat.
Merci beaucoup Diène, jaajëf.
Kontaan nañ si yéen tamit xam.
Jaajëf.
Waaw, seen professionnalisme.
Macha Allah.
TV daal xam nga, waaw, yàlla na affaire yi gën a jëm kanam.
Amin, jërëjëf.
Jaajëf waaw.